Xaj na nam ko ko joxe ci la ñàkk ay teggin, sëriñ bi fab ko xaañ ko ko. Waaye sëriñ bi nee na bi mu ko ko xaañee deret jaa ngi toq, waaye teewut dafa fabaat dërëm yi for ko lépp dugal ko ci mbuus mi ba noppi doog a lijjanti dagg-dagg bi mu dagg. Bi mu ko pelantee nag, ci ni nettali boobu dikkee, bi mu pelantee sëriñ bi, sëriñ bi wujji. Te tubaab bi dañoo baaxoo bu ñu wootee tribunal dañuy laaj kan kii kan mooy avocat. Bañ ne amul avocat, am ku jóg ni man maay doon avocat, daal ni noonu demee, ñu leeral ko ko, mu ni leen benn loi mosu leen cee jàng kuy fab xaalis di ko fay nit kooka am caag moom problème. Kuy fayoo xaalis kay moo daan dóor nit, waaye am ma fay la sa xaalis bi nga demee ci dóor, loolu kenn mosu ko dégg fenn. Kooku noonu la layale sëñ ba ni loolu xel nangu ko, ñu yàqee noonu àtte bi mu jeex. Loolu ba tey ab nettali la ci mbirum dërëm yooyu. Allahu alam. Ci ni ma jàng Asan waxee, wax na ne bi commandant boobu porté sëriñ bi plainte, sëriñ bi dem wujji. Sëriñ Moustapha Lo wax na ci histoire am ni sëriñ bi dox na lu mat 50 kilomètre ngir wujji, waaye waaja moom dañ ko fëkk, kenn xamul ci moom dara. Moo ma jàng Asan ñoo bokk lenn lu ñu nettali. Ginnaaw bi ñu sàkku beneen commandant bu ñu fi teg, waaye kenn ñemeetul ngir ragal sëriñ bi, jàpp ne ku ñu fi indi rek bootul da nga sànku ji des ñu sànk. Ba kenn nit ku ñuul koo xam ne ab naafeq la ku nekkoon foofee ni man mën naa koo lijjanti tax man maag moom bokk réew dëkk Sénégal gii. Kooku nag biñ ko defee mu doon commandant bi, coono bu sëriñ bi daj ci 5 at yooyu ginnaaw Yàlla moo ko ko teg, ndax lu bon lu ne, lu ñaaw lu ne fexe na bañ di ko def ci kanamu sëriñ bi. Daana fab sax jàmbur bu góor ak bu jigéen boole leen ñuy sëy ci kanamam ngir bëgg koo naqaral. Kooku daana ko rooseloo ay garab, di ko suxatloo ay dër, fab na sàngara sotti ko ko, lu bon lu ne def na ko ko ci àdduna. Garab googu nga xam ne 5 at yam fa nekk yépp daanaka ci ronu garab la nekk, moom lay wax naan baayaatuhu fil bahri tahta shajara wal bahru musbidun wa hawli fajara. Mooy jaayante na ma ak moom ci géej gi ca ron garab googee, te booba géej gi mi ngi duusu, ay kàccoor wër ma. Nappkat boobu nga xam moom lañ jàppoon tam dem doon sëriñ bi bu mu joon sanc fa ci wetam. Kooku wax nañ diirub at yi mu sëñ bi nekk fii mosuma ko gis mu yor kurus. 5 at yi ma ko gis fii ci Lambaréné mosuma ko gis mu yor kurus. La muy def daal mooy bind, mbaa muy julli, mbaa muy jàng alxuraan. Noonu nag lañ ko tuxalee Lambaréné yóbbu ko Maayomba. Maayomba am na fa 2 at. Maayomba ko fa la bàyyi ko dem Dakar. Maayomba ba tey dañ ko faa yóbbu ci béréb boo xam ne moom itam lu mel ni ab île la bu nekk ci digg géej gi. Benn tubaab bu mujjoon ni man kii mën naa ci moom dara, bàyyi leen ma ak moom, daal koy dugal ci gaal dem ba ca digg géej gi ci benn île boo xam ne ay rab képp fa nekk, mu sànni ko fa. Damaa ragal ne moom la Sëriñ Moussa Ka di wax wéer wéer. Booba nag foofu mook Sàmba Lawbe ñoom la fa yóbboondoo. Wax nañ ni ñoom lañ jëleendoo fii, waaye mosuñ leen a boole ci benn jotaay fu dul foofu. Lu ci ëpp dañuy wàccee sëñ bi mu beru fenn, Sàmba nag ñu nekk ak moom. Waaye tubaab ba leen fa yóbbu woon ca doj woowee, ba mu leen fa ne cëpp, sëriñ bi ba mu ne cëpp la kàbbar di julli. Julli na fa ñaari rakkaa yu gudd yoo xam mat na 2 waxtu. Sàmba booba mi ngi jàq lool di firfiri. Bi sëriñ bi sëlmalee dafa geestu Sàmba ree. Sàmba tiit ni ko ree, béréb bi mel ni nga di ci ree. Sëñ bi ne ko moo xamoon li may ree de da nga xam ne mbir mu yéeme la. Ni ko ba ma nekkee ak yow ca Jolof dangaa waxoon ni suufus Jolof xajunu fi nun ñaar, te tey maag yow noo bokk der bii. Sàmba ni ko loole day bëggatuma ko dégg, bu mu koy nag ma jéggal rek rek te bul waxat lu jëm ci loolu, bu ko fàttaliku mukk ci àdduna. Sëñ bi ne ko bul tiit, dajaleel bagage yi teg ko ci sama kanam ci der bi. Bañ dajalee bagage yi teg ko ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi boof ci bagage yi daal di wax Sàmba ni ko waral ci sama gannaaw te.
Te bul xool nag, bul xippi sa bët xool. Waaye Sàmba bi mu waree dégg riir mu mag, mu bëgg koo dañ kumpa, ubbi benn bët bi, ba mu xëppee rek la bët ba yuri ko. Waaye noonu la bi ko sëriñ bi joxee ndigalul xool, mu xool, ñu gis seen bopp ci tefesu géejug Maayomba. Xisa boobu wax nañu ni ci la sëriñ bi waxee ne: fa man yulqini fi l bahri rawman li gurbati fa lii min ilahi rawdu fi kulli aylami. Képp ku ma sànni ci géej gi ngir bëgg sama tumuranke day, sama borom man dana ma tàggatal lu mu ci béréb bu mu. Ci tefesu géej googu yi ci la sëriñ bi taxaw di wax ak géej gi: li yashhad bi kaw ni abda man yaxfiru zamba wa kaw ni xadimal Mustafa bahrama yomba. Ni ko seereel ni man mii jaamu bi Yàlla miy jéggale bàkkaar yi la, seereel it ne man mii aji liggéeyal Mustafa la, yow géejug maa yomba. Wal yashhad bi anni laa udahinu mushrikan. Ni ko nag ma seereel ni du ma naafeqanteeg ab yéefar. Xalilan habiban lilladi karramal jamba, ab xarit laa di ab soppe ci Yàlla mi nga xam ne moom a teral. Wa inni xalilun lil muqaffa habibuhu, ab xarit laa ci yonente bi, ab soppeem laa, ab soppeem laa, alayhi salaam ma man kafaani bihi.